Ayca mbokk yi, bis bi lan doon xaar, Jam Thierry ak Ahmed Deme. Jam Thierry jóge ci victoire 2019, moom ak Jetli la woon, Mohamed Diamond Events moo ko tëggoon. Fii la woon, booba la gëj a bëre, Covid 19 bi dugg. Ahmed Deme bi fi bëreeg léegi yàggul, moom ak Gabar Sin la woon. Arbitre baa ngi wax ak ñoom, li lamb nangoo, li lamb bañ, joxante nan loxo. Lii mooy grand combat bi. Ahmed Deme nag bu bëggee daan Jam Thierry, faaw mu xeex ak moom, mais xeex bi muy xeex ak moom daa war a nekk benn benn ba Jam Thierry jaay mu def gauche droite, parce que xeex bi avantage am la. Kii di Jam Thierry nag combat rapproché la war a def, jéem a Ahmed Deme bu déclenché mu daw jàpp ko, jéem a am teel a am ngemb, parce que Jam Thierry nag ma wax la ko, am na fàqat bu muy def boo xam ne mën na cee ub làmb. Waaye combat bi, ah, première cong bi bu rëccee mën naa yàgg de. Première cong bi buñ ci rëccee, bu ci jël amut, mën naa yàgg. Arbitre baa ngi sifflé, génn seen diggante. Félicitation Jandeer Production, macha Allah, lamb ji neex na lool. Jam Thierry Kayar moo ñëwoon ginnaaw, Ahmed Deme lan jàkkaar lool. Le choc de Lébu, le retour de gladiateur Ahmed Deme. Jam Thierry, Ahmed Deme, combat baa ngi noonu. Ahmed Deme daa bëgg a def ay déplacement latéral. Jam Thierry, Ahmed Deme. Jam Thierry dem na taxaw fa Ahmed Deme taxawoon. Jam Thierry moo gàtt, moo bëre woon ak Goro Sok, moo bëre woon ak Baara Ndiaye, moo bëre woon ak Mondu Mbaye, moo bëre woon ak Boy Pire, moo bëre woon ak Vandam, moo bëre woon ak Jetli. Ahmed Deme moo bëre woon ak Moussa Dioum, bëre woon ak Super Jamono, moo bëre woon ak Malaw Seras, moo bëre woon ak Ambulance, moo bëre woon ak Forous, moo bëre woon ak Moussa Dioum, moo bëre woon ak Gabar Sine. Jàppante loxo, déedéet, xeex non. Ahmed, Ahmed, loolu digaluma la ko, xeex de laa la digal. Lii nag digal naa ko Jam Thierry, jàppante loxo bi. Ahmed Deme, xeex bokk na ci li lay may combat bi, mais booy xeex nga vigilant balaa Jam Thierry esquiver coup bi mu jàll rek mu daw ne la coppet. Même na ko dóor ko. Jam Thierry da ko bëgg a song, même na ko dóor ko crochet droit. Ahmed, ana remise bi? Jam Thierry dóor na, daje nañ. Jam Thierry dóor na ko, ñu daje. Ahmed Deme, Jam Thierry. Jam Thierry da ko méb ngadd ko, loolu la defoon Boy Pire. Jam Thierry nag def na lu mane jàpp. Ahmed Deme, bu yeboo nga teel a wër ngemb jàpp. Jam Thierry am na fàqat bu muy def, saa bu la ko defee dina la wër ndomba wala nga doo trois appuis. Jam Thierry, Ahmed Deme ñoo ngi noonu. Ahmed Deme jàppagul wala loxo droite ba jàpp. Ñoom ñaar ku ne sa benn loxo moo jàpp. Ndeysaan, lamb jaa ngi noonu. Félicitation Jandeer Production, journée bi neex na, am na solo. Amateur yi yéene nañ la ko, presse en ligne bi li yéene nañ la ko, monde lamb yéene nañ la ko. Ndeysaan, Baye Jili Tarkinda, félicitation. Sa mbër ma Caatu Ngeel moo am ndam ci Baba Jaxal. Caatu Ngeel, félicitation, mais Baba Jaxal nag di courage ba mbooloo mi bàyyiwul, bul bàyyi, parce que macha Allah xale yi bëgg nañ la, mbooloo mi dañ lay topp. Kon yow waroo découragé. Ahmed Deme, Jam Thierry. Jàppante baa ngi bëgg a yàgg. Seen combat bi man naa yàgg de.
En tout cas bu amul jël ci première action biñ def, buñ fa jógee mën nañoo mi-temps atte. Buñ jàppante bu dara xewul, kenn deful action, arbitre day atte. Ahmed Deme, arbitre sifflé waat na. Ahmed Deme nag, Jam Thierry waru koo diriger di xeex ak moom, di ko dóor muy dal, parce que yow yaa sut. Jam Thierry di la ngadd, day ñëwaat de. Cey ndaamali njeexaatu jeexaat. Jam Thierry ngi ñëw. Jam Thierry dirisé, ndaamali mbem na. Ahmed door na ko rak rak, aja joore juree. Ahmed door na, daje nañ. Non conseil Ahmed Deme, xeex bi baaxoon na ci moom mais bëggu ko. Waaye nag xeex bi boo dee xool ci liñ fi wone neexul ci Ahmed Deme, parce que Jam Thierry bu dooree day dal te Ahmed a ko sut. Jam Thierry ak Ahmed, combat baa ngi noonu, dara xewagul. Ahmed jàpp na ràcc, Jam Thierry ràcc. Fexe leen ba bu mu fi jeexee avertissement rek de ak seen signature bo ku ne naan maa la man, ku ne naan li ma la dencal. Ahmed Deme, Jam Thierry. Ahmed Deme caaro yi. Jam Thierry lu mu bëgg? Jam Thierry wàcc na bëtt, bëgg naa bëtt, Ahmed bañ na. Man naa bëtt nag, bëtt boobu lu man la loolu muy tànt. Ahmed bu yeboo nga bàyyi ci xel. Gis nga Ahmed ak Jam. Ahmed jàpp na ba pare ràcc, parce que Ahmed a ko sut ay wet. Ahmed ak Jam. Jam Thierry, Ahmed Deme. Ndeysaan, dara xewagul, jàppoo ba yàgg na. Attention, Ahmed Deme, Jam Thierry, dara xewagul. Nee naa la kay première cong bi buñ ci rëccee mën naa yàgg de, waaye fexe leen daal ba bu mu jeexee avertissement. Lii laa leen di wax. Jam Thierry, Ahmed Deme. Dara xewagul. Ahmed Deme, Jam Thierry. Ana luy xew? Mi ngi bëgg a yàgg. Attention, arbitre atte woon na. Avertissement dina am. Woowaat na leen ca géew ba. Jam Thierry, Ahmed Deme. Ndeysaan, ma ngay bëgg a yàgg. Ahmed Deme, Jam Thierry. Dara xewagul parce que dañoo ñamante.
Ma ne ko dañoo ñamante ñoom ñaar. Rak jure jure, Jama ngi ñëw. Amet a ngi arrière, laaw na. Ana remise, ana remise gauche. Jam Ceere ngi ñëw. Amet a ngi arrière. Door na ko. Jam dooraat na ko. Amet a ngay arrière. Amet ak Jam. Jam topp na ko. Arbitre atte na. Jeex na, avertissement Amet Dem. Eh, waa Kayar même na ko dóor. Waa ana remise ba? Ana remise ba? Laaw. Laaw kay remise ko man. Cey Amet Dem. Cey Jam Ceeri. Coona ngi ñëw de. Premier souffle bi balaa dañ. Am na ci mbër yoo xam ne ni muy ñëwee ci ñoom comme kaani. Comme boo lekkee kaani. Mi-temps. Mi-temps, mi-temps, mi-temps. Mbokk yi, arbitre bi woowaat na leen. Dox ci diggante Amet Dem ak Jam Ceeri bu Kayar. Mi ngi consulter ay sixième ndax pare nañ. Sifflé waat na. Ginnaaw bi ñu bëree 10 minutes ba del si waat. Amet Dem, lu xew? Amet Dem, lan la? Nii de daawoo ko bëree moo ma jaaxal. Jam Ceeri, Amet Dem. En tout cas combat baa ngi noonu. Bëre nañ 10 minutes. Mi-temps dellu si. Ndax Amet Dem day jël ay responsabilité am ñëw, wala Jam Ceeri day delloo buum ca boy boy ga? Góor bala nga ko yeb ñam ko. Ñamante nan. Kenn ku nekk xam na sa morom looy saf. Amet Dem, Jam Ceeri. Jam Ceeri, Amet. Jam wàcc na. Jam a ngi ñëwaat. Ndaama laa ngi ñëwaat. Ndaama laa ngi ñëwaat.
Sànni rek bu baaxee.
Amet Dem de góosam bii xanaa daa am lu ci sikk. Amet ak Jam.
Kayaar gaa ngoog. Takkee nootoo gépp jóg. Kër mbir ndaw. Ah, déggal ma lii.
Jam ak Amet.
Waaw, boy bi fi muy ngemboo, ku fa ngemboo nag nekk ndaanaan. Ay lu fa ndaanaan rek. Hop, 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 ma nga ci leen
Amet wàcc na, Jam a ngi ñëw. Jam a ngi ñëw. Amet, di nga jëlaat avertissement de boo taxawul. Jam a ngi ñëw. Arbitre nee na ko taxawal nga bëre. Day génn. Day génn. Door na gauche. Da koy jàpp, door na ko. Gauche. Gauche. Atte. Day jëlaat avertissement de. Jël na trois. Trois avertissement. Ah? Trois la jël. Trois avertissement Amet Dem jël na ko.
Jam Ceeri moo neexut a ñime.
Ndax Ahmed Deme combat bi da ko war a daan.
Waxoon naa ko sama interview bi, ma ne ko dëkk ko yomb na, mais ko def moom daa jafe.
Combat baa ngi noonu.
Parce que man lamb du ma lamb, damay wax lu nekk. Parce que li tax mooy nit ki da koy
Dara xewagul.
Sportif da koy jox bu mu nee neuf nga jox ko neuf.
Sponsor bu mag baa ngi noonu, ETDR.
Jox ko li ko war.
Établissement Touba Dar Rahman. Waaye kenn du King Boisson King. Kooku Katrina la. Jigéen ju man góor. Ñu ngi koy siyaar di kontaan ci moom. Arbitre atte na. Day wax ak ñoom. Bëre leen.
Bu ngeen bërewut dinaa def lii. Avertissement laa leen di joxaat. Wax na yooyu yëpp ak ñoom. Sifle waat na. Ahmed ak Jam. Jam ak am. Am ak Jam. Fan lan jëm? Door na ko de. Dal na de. Dal na, dal na, dal na, dal na. Ma ngay ñëw. Jam Teeri, Ahmed Deme. Dara xewagul. Ahmed, est-ce que programme am naxu ko ci biir làmb ji? Est-ce que ñëwul ba fii am lu manqué ci moom? Ahmed Deme, Jam Teeri. Ndeysaan, dara xewagul.
Ahmed Deme ak Jam Teeri, ndax nag fi mu toll nii, bu temps bi jeexee, ki nga xamante ne mooy Jam Teeri mooy am ndam ci kaw Ahmed Deme. Bàyyi leen ci xel. Ndeysaan, ñu ngi ci combat bi ba tey. Jam Teeri, Ahmed Deme. Jam Teeri, Ahmed Deme. Jam Teeri, Ahmed Deme, ñu ngi leewaatoo. Ma ngay dox ci kawam, ma ngay dox ci kawam. Ahmed Deme taxawal, Ahmed Deme taxawal. Jam Teeri ngi dox ci kawam Ahmed Deme. Xeex nañ, bagaar, jàppante. Ndeysaan, jàppante na ñoom ñaar. Ku ci nekk sa ngemb morom neexut a jàpp. Ndeysaan, Jam Teeri sëq na geño loxo droite bi. Ndeysaan, Jam Teeri, Ahmed Deme. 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 Ñu ngi ci combat bi. Jam Teeri, Ahmed Deme. Jam Teeri, Ahmed Deme. Ña nga ca ñoom ñaar ba tey. Ndeysaan, combat bi yàgg na. Combat bu yàgg ak dàll bu xatayam. Ndeysaan, sa xol bi lay jàpp. Arbitre bi attewaat na, ne leen kaay leen ci diggi géew bi. Arbitre bi siflé waat na. Ñu ngi ci ba tey ñoom ñaar. Dox ci diggante Ahmed Deme, Jam Teeri. Ndeysaan, Jandeer Production moo ñu woo. Ñu ngi fii ci arène nationale. Ndeysaan, li fi xew bari na. Waaye mbokk yi, dimanche bii ñu jëm mooy tombé le 30, le 30 juillet, fii ci arène nationale. Jàmbaar Production moo ñu fi woo. Ñu nga ca waat diggante Garga 2 ak Ambulance, Dame Sène, Modja. Waaw, ña nga ca de, ña ngay xeex. Ahmed Deme nga dox, Jam Teeri nga dox ci kaw Ahmed Deme. Ahmed Deme fayu na, benn loxo lay xeexee. Ahmed Deme, Jam Teeri. Ahmed Deme, Jam Teeri fayu na. Jam Teeri door na. Jam Teeri nga dox ci kawam. Ahmed Deme ngay dagg lewtoo bi, ma ngay delluwaat. Jam Teeri, Ahmed Deme. Jam Teeri fatt na, ma ngay dox ci kawam. Ahmed Deme daa nar a génn saako yi. Jam Teeri, Ahmed Deme fatt na ko, ma ngay dem, jeger si nañ saako yi, bal na ko. Jam Teeri, Ahmed Deme, lan moo nar a xew? Bal, bal na ko, bal na ko. Bal na ko. Bal na ko.
Ndeysaan, ñoom ñaar ñu ngi noonu. Ahmed Deme, Jam Teeri. Ahmed Deme, Jam Teeri. Ahmed Deme, Jam Teeri. Ahmed Deme, Jam Teeri. Ñu ngi ci Ahmed Deme, Jam Teeri. Ahmed Deme, Jam Teeri. Ndeysaan, ñoom ñaar ñu ngi ci combat bi ba tey. Ahmed Deme, Jam Teeri. Ahmed Deme, Jam Teeri. Ahmed Deme, Jam Teeri. Arbitre bi àtte na. Kaay leen ci diggi géew bi. Avertissement Jam Teeri. Avertissement Ahmed Deme. Quatre avertissement. Benn avertissement moo dese Ahmed Deme. Su arbitre bi attewaatee te sit amul, ragal naa ni dañuy disqualifier Ahmed Deme ci combat bi. Ndeysaan, Ahmed Deme, Jam Teeri.
Mën naa jeex avertissement.
Fa la jëm kay, loolu kay du question.
Jam Teeri kay moo doon moom damay léewtoo instant yi jëmale suba.
Ah.
Lu muy pour feetu quatre avertissement ak deux avertissement.
Temps bi jeex te ba pare, temps bi jeex na ba noppi.
10 minutes instant yi nii yu mujj yi ci la ne.
Waaw.
Te gàtt gàtt dawal nañ 7 minutes.
Waaw.
Kon nag Jam Teeri instant yi nii amul dara, benn responsabilité waru koo jël. Ahmed nag moo war a am lu mu def parce que bu temps combat bi jeexee ñu jox victoire bi Jam Teeri.
Mais Ahmed Deme, est-ce que tey waroon naa ñëw rek téye boppam?
Ah, lamb ak affaire am, est-ce que amul lu ko gàllankoor ci diggante bi?
Lan moo ko gàllankoor?
Xam.
Blessure.
Mënuma koo xam parce que moo ci yaramam la ne.
Wala mystique.
Mais en tout cas daal lu mën di xew, Ahmed Deme daana gën a fort. Damaa xamul nag pied bi ko Jam Teeri jiital moo ko arrangé wul, xaw ma lan la ñëw stratégie moo jàllul, mais Jam Teeri moo gën a nekk ci combat bi tey. Parce que Jam Teeri moo attaqué, moo dox ci kawam ah.
Ñoom ñaar ñëpp état de forme bu ñu sumee ko ci li nga mën a natt ci ñoom ñaar ñëpp baax na.
État bi daal baax na.
Ci ñoom ñaar ñëpp.
Ci ñoom ñaar ñëpp. Waaye la ne
Xeex bi.
Xeex bi dama yaakaar ne woon Ahmed Deme mooy dominer, mais Jam Teeri moo dominer.
Moo dominer ndax Ahmed Deme benn loxo lay xeexee.
Te gauche bi sax dalut.
Rek waaw, day joxoñ rek. Ay coup freinage la koy dóor.
Xob xob lay def rek.
Waaw, loolay xob xob xob.
Xam nga Papa Sow da ko daa def, da lay xob une deux rek.
Daw jël la.
Yan la droite wala mu daw jël.
Waaw, bu la jëlee bëtt la war na.
Wow, yëfam la.
Ndeysaan, mbër bàyyi na bëre.
Wallaay ndeysaan.
Ah, ba jeex na.
Jeex na, jeex na, jeex na.
Ku am ndam.
Victoire de Jam Teeri.
Ku am ndam.
Victoire de Jam Teeri.
Ana waa Kayar?
Yuuxu leen.
Lu ngeen war a wax?
Yuuxu leen.
Kontaan nañu.
Jeex na.
Ana waa Caaroy?
Jooy nañ.
Lu ñuy jooy?
Defet.
Ku daanu?
Ahmed.